Baye Niass radiyallahu anhu dafa wax mu ne ñaari baati Wolof, ni ko Wolof waxee rek laa ko déggee. Mu ne ànd ànd la, mbokk mbokk la. Nit boo mbokkee ak moom rek bokk nga ak moom, nit boo àndee ak moom ànd nga ak moom. Ànd nag benn bu ci nekk ca la ngeen ànd rek noonu ngeen war a doxee. Ñaar ñu bokk liggéeyukaay ànd dafa am nu ñu war a doxee. Ñaar ñu bokk liggéeyukaay bokk vision politique dafa am nu ñu war a àndee. Ñaar ñu ànd ci politique dafa am nu ñu war a àndee. Waaye ñaar ñu ànd ci politique ba jot ci nguur dafa am nu ñu war a àndee. Léegi nag ñaar ñooñu ànd, képp ku ci yemul sa cër rek ànd ba mën na yàqu, te fekk worantewu leen, waaye kenn ki dafa teggi cëru moroomam. Loolu moo xew ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Sonko. Man nag duma ñàkk a sant Yàlla. Xam nga lan mooy ñàkk a sant Yàlla? Mooy Yàlla may ma xel, ma xool di gis, gis li xew, ñëw rek di saaga Jomaay wala di dal ci kaw Jomaay wala ñëw di saaga Sonko wala di dal ci kaw Sonko. Duma def loolu. Li may def mooy waxtaan ak yéen ci xel, man li ma xalaat. Su ko defee yéen ñi am xel ngeen jëfandikoo seen xel yi xalaat leneen lu dut loolu. Su boobaa nag loolu moo ñuy def nandite, te nandite dëgg mooy citoyen. Ki nga xam ne amul xel bay am xel mu sell, jàngut, xamul dara, danga koy bàyyi ci niveau ba mu ne moom. Niveau ba mu nekk foofu nga koy bàyyi, yow nga continuer. Xam nga àndi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ay étape la. Ba ñuy door a xamante, bañ xamante ba miinante, bañ bokkee liggéey, la leen njëkk a boole mooy ñaxtu ci seen wàllu liggéey ak ànd ci liggéey bi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp a koy defal gouvernement bi. Lii moo leen boole. Bassirou Diomaye Faye am mérite bu ko dugal ci université mu jàng, am mérite bu ko dugal ci administration mu jàng. Sonko dugalut ko administration. Ousmane Sonko dem université, dugg ci biir administration bi di liggéey, Jomaay indiwut ko fa. Kon kenn ku ci nekk sa nawle moroom nga. Ki jógee Sébikotane muy Ousmane Sonko ak ki jógee Njagañaaw muy Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñëpp ku ne sa nawle moroom nga. Bi ñu àndee nag ci liggéey boobu ñu bokk, ñu dem ba Pastef am. Ousmane Sonko créé wul Pastef. Moom ci làmmiñu boppam dafa wax ne dañ koo créé, proposé ko mu ñëw ci. Moom dafa bokk. Nekkut ne benn Ousmane Sonko moo tëdd néegam xalaat xalaatam ba xalaat Pastef, bind ko, defar ko, demeewut noonu. Dafa am ay doomu sénégalais yu am xam-xam yu gis ni réew mi di doxee, ñu gis ne jaaduwut, ñu defar seen mbir, doon ut ay nit. Nit ñooñu ñu doon ut nag, Ousmane Sonko ci la bokk. Am na ñu ko jiitu Pastef. Bi ñuy former loolu nag, tombeek milliardaire bi Tahirou am problème. Ousmane Sonko wax ci wax jooju jur benn polémique ak buzz ci waxam ju teey ji moom Ousmane Sonko, ci wax ju lewet bi, ci wax ju yaru bi, mu am capability jiite, ñu boole ko fal ko ci biir Pastef.
Waaye buñ doon xool moomeelu Pastef, du moomeelu kenn, wala bu doon doon moomeelu kenn, du sant Sonko, du tudd Ousmane. Bi parti bi ñëwee nag, mu dugal ay xaritam, ay am di jàmmeem. Gis nga, biñ nekkee Pastef, Ousmane Sonko nekk leaderu Pastef, yéen ñépp seede ngeen ci lu wér ne Bassirou Diomaye Faye dafa joxoon Ousmane Sonko cër bi moom en tant que leader Pastef. Wàññiwut cëram benn yoon, musut koo doya dal, musta dem plateau teewal boppam. Fu mu mën a dem, Sonko lay teewal. Bassirou Diomaye Faye mi saaga na ay nit ci réew mi ngir Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye saaga na Maître El Hadji Diouf, avocat, ci kanami télé yi askan wi ngir Ousmane Sonko. Mu jox ko cëram nag ba mu mat, doxal cëram ba mu mat ci Ousmane Sonko, wàññiwu ci dara. D'ailleurs, li ko yóbbu prison moom Bassirou Diomaye Faye, bàyyi njabootam, bàyyi baayam, mooy Ousmane Sonko lañu jàpp. Mu yëkkati kàddu ci xalimbaam ci post Facebook, ñu fekk ko liggéeyukaayam, jàpp ko. Kon Bassirou Diomaye Faye, bi muy ànd ak Ousmane Sonko ci politique, Ousmane Sonko juru ko, Ousmane Sonko yaru ko, yoru ko. Ousmane Sonko ferewul ci li tax mu doon Bassirou Diomaye Faye, mais dafa ànd ak moom, jox ko léppam. Gis ngeen image mu taxaw ne ñun kii mooy suñ candidat, mu jox ko lépp ba mu doy. Mustaw yéen ñépp ci àddina, kenn musutoon a foog ne bu Sonko di tànn keneen dina tabb keneen ku dul Bassirou Diomaye Faye, ndax nekkutoon sa deuxième. Maa ngi fàttaleku Ousmane Sonko toog ak Mame Diarra Fam ak beneen jigéen, Bassirou Diomaye Faye jël téléphone bi pour photo leen. Jigéen ñi ne ko: "Bàyyil suma téléphone, xaw ma la." Mame Diarra Fam na ko: "Mooy numéro 2 Sonko." Mu ne ko: "Xaw ma ko." Ousmane Sonko di reetaan. Ci jotaay boobu, Ousmane Sonko, au lieu que mu taxaw wan ko ne kii mooy kii, jox ko gëdd, dafa continuer reetaan rek, photo photo woom. Nga mën cee jàngatee ñaar: mooy Sonko fonk na boppam ba ko doyee dal nitam, yoonam nekku ci. Waaye non, loolu boroom xel mu ñaaw moo ko mën a xalaat. Soo rafetee njorto, dang naan Ousmane Sonko ci boppam dafa mën a maslaa te xam jamono ba biñ toroxalee Bassirou Diomaye Faye, faalewul loolu, dafa maslaa ba situation bi passé. Su boobaa tam intellectuel la, mais mën nga ko jàngatee ñaar. Ñu continuer foofu, ñuy dem di dem di dem. Yéen sumay modératrice, su dee yéen ak may seetaan, bu ma kenn miiteel kenn, bugguma kenn miite kenn, bu kenn bloqué kenn. Li ma fi indi mooy wax li ma bëgg a wax. Dafa am kuy ñëw, li mu bëgg mooy déstabiliser ba duma wax. Am koo xam ne lu ma wax doy na ko, am kuy déglu ci xam-xam. Ñi war a tapoter neen tapoter, ñiy commentaire seeni xarit dañuy ñëw seetaan. Bu kenn mute kenn, te maa ngi gis lépp. Yéen ñi war a commentaire, dama bëgg ngeen xam ne lu ngeen commentaire gis naa ko. Bu ngeen fexee nag ba dévier ma ca la ma war a wax ba topp commentaire yi, su boobaa yéen a gañe. Léegi da ngeen di commentaire, may wax, ñu seet kuy gañe. Bu benn modérateur mute kenn. Liberté totale laa bëgg fii nag. Ku ne wax lu ko neex, man dinaa wax la ma saf. Damay développer ba ca kaw, aj bar bi ba ci kaw, communiquer nu ma neexee, pare fay. Bu kenn mute kenn. Bassirou Diomaye Faye fonk Ousmane Sonko, jox ko cër, teg ko palaas bu kawe, xeex ngir moom, xuloo ngir moom, ñàkk ay intérêt ngir moom, ñàkk a gis fameem ngir moom, ñu tëj ko kaso. Te bu leen fàtte, Ousmane Sonko toogoon na fii mu ne: "Man kaso gañ ma tëjoon, amoon naa vélo, dama doon dawal vélo.
Ousmane Sonko mu ne amoon naa ñaari clim. Ousmane Sonko moo ko wax, mu ne amoon naa salle bu mag ak beneen néeg. Ousmane Sonko moo wax loolu bi mu génnee kaso. Mu ne daanaka vacances la nekkoon. Ñu bari nag den foogoon ne Ousmane Sonko dafay fen, ñii naan ko da ngay duul, ñii naan kaso amut lii. Au moins keroog wax na dëgg, wax na dëgg. Ndax fañ waroon a def Hissène Habré, ancien président bu Tchad, xam nga boo waree tëj président de la République, dafa am norme yoo ko war a tëjee. Fañ ko waroon a denc, fa leen dencoon Sonko. Wax na dëgg keroog Ousmane Sonko, au moins pour la première fois. Yéen ñi naan dafa mën a fen, nangu leen na keroog Ousmane wax na dëgg. Loolu weesu, Ousmane Sonko mi nga xam ne moo taxawoon ne niti système bi baaxuñu, Ousmane Sonko bi nga xam ne moo bonaloon Macky Sall bañ tuddee ko Firawna Sall, Ousmane Sonko boobu moo doon dem ci Macky Sall, ñuy ndogoo ndoor di waxtaan, mu pare delluwaat ci prison bi, ñu joxaat ko téléphone am muy vocal ku ko neex, di organiser ay mbiram, ñu négocier ba tënk seeni pacte ñoom ñépp. Bu loolu weesoo, ñu war a mun a taxaw nag. Ousmane Sonko bi doon wax di jaay projet nit ñi, su demee ba mën a négocier ak Macky Sall, te ba tey ña amut audacité, amut fit pour jàkkaarloog nit ñi ne toog naa ak Macky Sall, am na lu ma signé ak moom, am na pacte bu ma d'accord ak moom. Ñu war a xam nag Ousmane Sonko bii nit ku dëggu la wala politicien la comme politicien yépp. Xam nga xutbu ku sell, mu jaddit, ku war a defar du bokk ci tappale politique bi xewoon Sénégal. Sénégal politique tappale rek moo fi mës a am. Tappale bi gën a rëy ci histoire politique yi Sénégal, Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo ko sekk pour ñetti intérêt. Ousmane Sonko jot nguur moo ko taxoon a bëgg. Macky Sall suur na, waaye am na problème ak diw bu diw moomu falu. Ñetteel ba, xam nga mooy lan? Macky bëgg na Sénégal, gëm na ne lii mën na doon intérêt Sénégal. Ñu tënk ñett yi def seen deal. Waaye li ma yaakaaroon mooy Ousmane Sonko mu sell mi, moom mi nga xam ne ndeyam moo gën suñ ndey, baayam gën suñ baay, moom moo ñu gën ñun ñëpp, kenn du moom ci réew mi. Au moins waroon na am tuuti dëggu, war a respecter ñi ko bëgg ba teg ko palaas boobu, mu jox leen tuuti cër, taxaw ak ñoom na leen man de dëgg-dëgg def naa deal, deal bi yee tax, comme ni mu waxee ne daf daan tappale feebar waaye musta feebar. Moustapha Sy Al Maktoum dafa toog fii ne buñ demee di seeti Sonko muy malaat malaatlu, mel ni kuy xam-xam lu crise, du wax ak ñoom, su paree man lay waxal. Ñu taxaw taf sëñ Moustapha Sy ne dafay fen. Rusuñ ko, ormaluñ ko, ragaluñ ko, ne waxu dëgg. Ousmane Sonko taxawaat ci pénc mi ne buñ ñu bëggaan a jëli rek ma feebar feebar, ñu tàcc ko ne ko yée. Ma ne waaw, lan man ban dëkk laa nekk? Cheikh Moustapha Sy Ibnu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum toog ci guddi gàmmu wax ne bu Sonko daan tappale feebar ba nit ñi ñëw, moo daan crise crise lu ngir buggut a wax ak ñoom. Bu ñooñu demee mu ñëw wax ak moom Moustapha, sëñ Moustapha nettali ko, ñu ne ko dangay fen. Sonko taxawaat jaar fa sëñ Moustapha jaaroon, ñu ne ko wax nga dëgg pro, waaye moo mën politique dag ndaanaan la quoi pro.
Ma commencé di xalaat, ma ne waa problème bi sëñ Moustapha la wala Sonko? Ma ne non, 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 doomaraam imbécile bi nga xam ne xel mi ko Yàlla may buggut koo xalaatee, moom buggut a utiliser xel mi, dafay toog rek suñ ne ñu ne mu ne mbee. Kooku mooy problème bi, mais Sonko du problème, sëñ Moustapha du problème. Imbécile bu buggut a utiliser xelam mi, kooku mooy problème pour man. Imbécile bi nag du kenn ki nga xam ne dafa réer ci kaw réer, mu ne moom Sonko rekk la bëgg. Kooku imbécile la. Xam nga, dañuy wax ñu ne yonent bi du ku ñu war a bëgg. Dangay bëgg li Yàlla def ci moom. Danga koy topp ngir li Yàlla def ci moom, topp ko ngir lim oote, nga dem ci dëgg-dëggi mahabbatu rasulillahi. Kon Ousmane Sonko du ku ñuy bëgg, danga koy bëgg ngir lim bëgg Sénégal, fonk ko ngir lim fonk Sénégal, jàppale ko ci liggéey Sénégal. Mais su demee ba ci bëgg rek, bëgg sa bàyyee gën a yell bëgg Sonko. Mais ku amul xam-xam nag doo ko xàmmee, da ngay doon fanatisme. Diw rek la ñuy topp. Non, topp ko jëm fan? Ci objectif pour Sénégal, wala topp ko ci jëm ci li ko neex moom ak nam ko bëggee? Su fekkee ci li ko neex ak ni mu ko bëggee, yow tu es une imbécile, awma problème ak yow, loo def baax na. Su fekkee topp ko ci bëgg Sénégal ak liggéey Sénégal, tu es une patriote bu mag nag. Et ma lay féliciter, ah, ma lay féliciter, ndax ni nit ki bëgg a xoolee Alaaji Macky Sall mu baax mi topp ko, nit xool Barthélémy Dias mu sell mi topp ko, noonu la nit war a mun a toppee Ousmane Sonko mu sell mi, te problème du am. Topp ko ci objectifu ànd defar réew mi. Mais bu dee topp rek ci boo solee ma ne moo jantal, boo toogee ci fauteuil ma jóg dem, te ñiy def loolu ñoo doon bañ ne sëriñ warta am, sëriñ ci amuñ njëriñ. Mais loolu mënul nekk. Yow yaa bañ ne sëriñ amul njëriñ, géwél amul njëriñ. Yow nga jógee ci loolu ñëw ci nit ki bu toogee ba jóg nga dem toog barkelu, te nga bañ kiy barkelu ki sant Mbàkke, bañ kiy barkelu ku sant Si. Finalement yow lan nga? Bassirou Diomaye Faye bi muy ànd ak Ousmane Sonko ci biir Pastef bi nga xam ne Sonko moomu ko, Sonko taxawalu ko, Sonko defarut ko, den koo defar boole ko ci ooleen ñu ñëw. Sonko gan la ci Pastef. Bi ñuy xalaat yëgul, bi ñuy bind yëgul, biñ paree leen ko invité mu ñëw. Dama wax man Cheikh Ahmed Cissé o ci kaw mu leer nañ, képp ku ànd ak Ousmane Sonko te objectif bi du defar Sénégal, yow benn xar nga rek. Képp ku ànd ak moom objectif bi di defar Sénégal, yow patriote nga. Yal na la Yàlla defal jàmm. Bassirou Diomaye Faye ànd na ak Ousmane Sonko, jox ko darajaam, jox ko turam, jox ko orma, bëgg ko ba mu mat, taxawu ko te musu koo galgal, musu koo tiiñal. Bu leen fàtte ne ba Ousmane Sonko demee Sweet Beauté, Bassirou Diomaye Faye bokk na ci nit ñi njëkk a weddi ne Ousmane Sonko du fa dem, ndax moom Bassirou Diomaye Faye xamut Sweet Beauté, amut soxla ci dàmpalu ji. Sell gi mu sell, mu gëm ne Sonko ko gën a sell, gën koo jub, gën koo jege Yàlla, dax koo jàng Alquran, xamalut ko Sweet Beauté. Bassirou Diomaye Faye dafa weddi ne complot la, c'est pas vrai. Sonko ñëw dóor ko dóor bu metti, ne ko dem naa. Bassirou Diomaye Faye su gàcce doon rey, keroog lay dee. Xam nga Ousmane Sonko ban noon la am? Dëgg. Ousmane Sonko amul benn noon, dëgg rek mooy noonam. Bassirou Diomaye Diakhar Faye keroog bi mu taxawee défendre Ousmane Sonko ne xamul Sweet Beauté, musu fa dem. Bi Sonko bindee post ne moom dem na Sweet Beauté, keroog su gàcce doon reyee du nekk président, foofu lay dee. Xamut lu mu war a expliquer. Daf doon xëm ak ximaliku.
Ma ne ko Jomaay, da nga juum, maag Sonko yëpp benn leen. Kanami askan wi yëpp jàpp Bassirou Diomaye Faye ngi toog jàkkaarloog moom. Keroog Bassirou Diomaye Faye nii la doon xoolee Sonko nii. Sonko ne da bi ma nekkee xale dama amoon feebari ndigg, graisse yeew, graisse mbëtt, xaw ma bëy, xaw ma xayam, loolu la wax. Xam nga Sonko foofu dafa juum. Gis nga, bu kenn juge kenn. Man de sañ naa taxaw ne man bàkkaarkat la, sañ naa taxaw ne maa gën a yées. Lu bon lu ne wax naa ko, lu bon lu ne def naa ko, ba mu des bokkaale Yàlla. Sonko bu taxawoon ne wax dëgg Yàlla, man maa dem Sweet Beauté, man maa dàmpulu, konoon den koy jéggal, xam ne nit ku mët amul. Kuy seet ku mët, demal nga jàpp Yàlla. Sonko nit képp la, am ay siddit comme ñépp nag. Waaye problème bi ma am mooy dafa taxaw ci kanami askan wi, def lépp ba pare taxaw di fen. Mag buy fen ci mbooloo, ku ko jiite yàq nga ko. Ba yéen ñi nga xam ne am ngeen xel, nekk nandite, xam ngeen ne Sonko dem na Sweet bi te dàmpulu nag. Loolu laa gëm. Man dama gëm ne musta violé, te suma loxo ci kaw, dama mës a gëm ne musta violé. Waaye nag yàgg naa dellu, yàgg naa daanu, te salle de massage yi, ku bëggut a daanu doo fa dem. Te ma wax leen lu garaaw, ngeen bàyyi ko xel. Ponkal mu em ni Sonko ci xam-xam ba ngeen koy tollaleeg Thomas Sankara, di ko tollaleeg Nelson Mandela. Bu kenn mite kenn, bu kenn mite kenn. Ousmane Sonko mi ngeen tollale ak Thomas Sankara mi defar Burkina Faso, ngeen tollale ko Kwame Nkrumah bi Ghana, ngeen tollale ko Julius Kambarage Nyerere bu Tanzania. Ousmane Sonko bi ngeen doon tollale ak Nelson Mandela, mu war a gàddu réew mi, ngeen óolu ko ci seen askan, mu diggoon leen 2 weer ne day defar réew mi. Ousmane Sonko moomu moo mënta xàmmee kinésithérapie ak massage Sweet Beauté. Rafet te neex, sweet mooy neex, beauté mooy rafet. Ñaar moo mën a am. Benn, amut xam-xam ba xamut fu ñu war a fajoog fu ñu war a bànneexoo. Te ku mënta xàmmee loolu, noo koy óoloo ci réew? Wallahi, Ousmane Sonko su taxawoon ne man dem naa, lii xew dëgg, konoon kenn du am lu mu koy wax, ndax benn juge bu mënoon a juge Ousmane Sonko, ku ma avocat yi ko waroon a layal ak juge yaak ñun sëriñ seeg ñun taalibe yeeg ñun ñëpp xamante neen, ku nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Waaye dafa fen ne demut, mu fenaat ne dem na, mu fenaat ne ustaas baa ko wax ne dagan na, mu fenaat ne den ko ne de daf den ko laaj agrément. Lan mooy problème bi? Daanu mooy lan? Sullu bu jug la rek nga wàccee ko, la vie continue. Man dund Ousmane Sonko duma ko natt ci benn Sweet Beauté, ëpp na loolu. Dundam ëpp na loolu. Sweet Beauté benn passage la woon bu salte, bu bon, d'accord, du wotoon palaasam, parce que nan tey dëgg duñ dem Sweet Beauté, nandite dëgg duñ dem Sweet Beauté. Lu loo fay def nga dem ba doon Ousmane Sonko am tur ak waxoon. Xanaa xamu leen ne boo amee nit koo wóolu ne dafa baax to the highest level, am na yooyu gis ci moom rek daf lay bett. Imagine leen yéen ñi jébbalu seen sëriñ yi, ngeen gëm seen sëriñ, nga dem fekk sa sëriñ juutal benn jigéen, sa gëm-gëm dina yëngatu. Waaye bul fàtte ne sëriñ bi nit la nag, sëriñ bi nit la. May ko mu daanu sangu, nga topp ko ci Yàlla ji nga ko topp rek. Sëriñ bi nit la. Parce que doomu aadama la mentalam faible ba am na yum lay gis rek xeeb la. Moo tax doomu aadama duñ ko gëm, dañuy ànd ak moom. Ña toppoon yonantu bi sax, àndandooru yonantu la leen Yàlla tuddee, asxaabu rasulillahi. Waaye kenn du gëm yonantu ndax mën na def erreur. Kenn du gëm nit, kenn du topp nit, danga koy topp ca la ngeen di ànd ngeen dem ca. Bassirou Diomaye Faye am déception, mu jëlal jéggal Sonko, jëlale ko, gën a am nag renforcement ci Sonko, di ko défendre fépp. Maître El Hadj Diouf di contre loolu, Bassirou Diomaye Faye fekk ko ci télé ba na ko yow da nga nangam nangam France ba émission ba yàqu.
Gis nga feni Sweet Beauté yooyu mooy yàqal Ousmane Sonko lépp lum yàqule, waaye moo ko defaral lépp lum defaral. Waaye nag lépp lum defarlu dina ko yàq, ndax cosaani defar bi fen la. Cosaanu defar bi fen la. Ay nit dee neen ci. Bi mu toogee ba léegi ëpp na 18 weer moom Ousmane Sonko. Xam nga kañ la dajale Sénégalais yi? Biñ ko bëggee génnee ci nguur te mu yëg ko, mu bëgg a daw jaxase président bi ak askan wi, ci la woote Terra meeting. Ñu dépassé si 100 million ak lu topp. Terra meeting. Ci la taxaw ne neen def benn un minute silence pour ñi dee. Après 18 mois nga door leen a jox un minute de silence pour ñi dee. Après bi nga soxlawaatee Sénégalais yi, ngay lewalaat sa baat mel ni muus mu naan yaawur, toog naan ci Terra meeting. Bu mbooloo doon wane doole politique, Amadou Ba mooy falu, moo daan ëpp mbooloo. Waaye bañ wootee, man mi téye woon kaamil baag, ñun ñi waxoon ñëpp a duul, ñun ñëpp dañuy fen. Ñun la booy yi dajaleeg suñ xaalis ak suñ riirandoor ak artistes yeeg sëriñ yëkkati ba ca kaw ne vip 54% foofa toj. Looloy dëgg di. Dëgg gi moom wax ko ni mu amee rek ngeen avancé. Gaay fajar lañu dem ndogu ji xëddi kon nuñ ko doon waxee xëdd woote ndogu jubile ndogu sa yegguñ ceeg ñun. Sëriñ si doon jàppal tànk Amadou Ba, woykat yeeg artistes yeeg mbër yi, homme d'affaires yi indi woon ay milliards, Cheikh Ahmed mi téye woon kaamil bi la booy dajale yëkkati ba ca kaw. Malayka yi ne ñu ne noo may leen ñu booy jàll ak ñun. Booy dañoo dem a dem ba romb Yàlla door ñoo wàcce ba tey laalaguñ suuf. Kon su doon mbooloo mooy wane doole politique, Amadou Ba falu na premier tour. Kon Terra meeting ni nonsense bi nga dajale nit ñi 100 million yooyu xajutoon ci mbënd mi. 100 million yooyu te yaa ngi coppati askan wi. Amérique dangay am sa carte nga dem jënd ñu jox la bonus. Sénégal dangay jënd fay. Nga def 100 million ci kaay leen dajale ma waxtaan ak yéen. Wax joo xam ne mënoon nga koo vocal nit ñi. Li Ousmane Sonko def ci 100 million pour nit ñi dajaloo ci stade boobu ak coono bi yépp, mënoon na ko def rek ci vocal mu jeex, parce que dara ñoru ci. Man dama toog jël suma temps déglu ko ñaar yoon, awma sax lu ma ci jàngat, dama rus. Mais lu ma rus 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 am ñu koy bàkkoo naan moom la ñu bëgg moo fi ne. Ma ne nguur gu falu oote nit, loolu du dara. Mitini Amadou Ba 3 heures la daan fees. Mitini Pape Djibril Fall da daan fees. Mitini Idrissa Seck kenn musta xam nit ñi. Loolu wutee na ak résultat. Xam nga fan ngay xamee ne Ousmane Sonko safatut nit ñi? Boo daan wax ci moom bala ngaa pare ñu téegal la. Léegi dangay wax muy am zem, ñépp di ko bëgg. 10 nit yu toog ci Sénégal, ñettay défendre Pastef, ñaar ñi dañuy neutre, juróom yépp contre Pastef la. Ni ngay xamee ne safatuñu. Waaye boroom làmmiñ ñu rëy yu mën a xaste, mën a saaga, nit ñi dañ leen di ragal. Pastef safatul. Pastef amatul doole bu mu amoon. Sénégalais moo am benn jikko, dafay mën a jéppi président waaye du ànd ak kenn, dafay toog ba gis ku ko jar mu dem. Sénégalais gisaguñ opposant bu dëgër bu leen leer, wóor leen ne kii mën na daane kii, ñoom ñëpp ñu téye seen bopp. Waaye àndatuñoo ak Pastef de, àndatuñoo ak Pastef, suur neen Pastef bu yàgg. La preuve, tey niti Pastef yu xoomaat yi ñoo faral Sonko, waaye àddina bi yépp Bassirou Diomaye Faye leen faral. Fii mu nekk ni non, maa ngi loolu sax ci kanam la, may leen ma tuuti ma ñëw. Dama bëgg a def benn Benn waxtaan bu gudd boo xam ne su ngeen ma dégloo ba pare, yéen suma taalibe nandite, da ngeen di comprendre. Man suma communication nandite ko mën a xam. Léegi ñuy dem di dem ba nga xam ne mbiru Sweet Beauté passé na. Ousmane Sonko jotee na ak avocat yi. Ousmane Sonko jotee na ak juge yi. Ousmane Sonko jotee na ak magistrat yi. Ousmane Sonko jotee na ak procureur yi. Ousmane Sonko jotee na ak géwél yi. Ousmane Sonko jotee na ak sëriñ si. Ousmane Sonko jotee na ak politiciens yi. Ousmane Sonko jotee na ak tubaab yi. Ousmane Sonko jotee na ak ñépp, ñépp, ñépp ba mu des ñetti nit. Mooy boppam, ki koy topp ak ki ko jox lu mu am. Ñii rek la joteelul ci réew mi. Waaye ku dut ñii, Sonko jotee na ak yow. Ñu dem ba nga xam ne bëgg Sonko mooy njub, mooy baax. Waaye ku àndut ak Sonko den laa fay, danga lekk ripaas, doomaraam nga, kulunaa nga. Moom rek a baax, moom Sonko. Gis nga loolu, ci leen dema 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 dem ba génnee ko cadre politique. Li gën a garaaw nag mooy dangeen seetlu wu ne soi-disant influenceurs yi topp Sonko ak nangam, nit ñaa fa dem, ñu dem fa. Mais bari na ay blogueur yuy wax ci Pastef, daraay Pastef ñorut leen. Ñoom neen am page, am trafic, nit ñi di ñëw, ñu nekk ci, waaye gëmuñ projet bi. La preuve, demuñ wote ji. Parce que dëkk bi moo métti, dañuy wut, te man comprendre naa leen. Comme ni nga xamee ne nit daf daan ñëw kër Amadou Ba lekk xaalisam te topp Sonko. Te dafa tollu jamono nag, mu neex mu naqari, Sonko mooy marchandise bi gën a jar Sénégal. Journal bu tiitariwut Sonko du jar. Ku tuddut Ousmane Sonko doo jarle. Yàlla daf koy def ci nit, ci moom la ko Yàlla def, moom Ousmane Sonko. Nga gis xale yu jigéen ñi sax buñ bëggaan followers, dañuy ñëw déjà bu Sonko teg seen photo bu xees, nit ñi di tapoter di bokk. Amoon na jamono défendre Macky Sall mooy li gën a métti ci réew mi. Nit daf daan ñëw ci Amadou Sall wala Marème Faye Sall wala Mansour Faye wala ñi ànd ak Macky Sall, ñu jox la xaalis, te boo génnee doo mën a wax, ndax boo waxee ñu saaga sa ndey ba nga tooy. Léegi nag ñu ngi défendre Macky Sall di ko estati te joxut kenn xaalis, woowut kenn. Ñi mën a dégg Macky Sall ci réew mi tuuti leen, déglu leen bu baax. Koo xam ne dang daan joxe xaalis, mënuñ laa défendre, nga dem ba réew mi gisatuñ la di la défendre te joxoo kenn, mbir yaa ngi changé. Am na jamono Macky day joxe ay milliards, télé yi duñ ko mën a tudd, rajo yi ku ko tudd da ngay moytu, influenceur yi kenn mënu koo tudd. Macky léegi dem na, nekkatul Sénégal, joxeetul milliard, ñu koy gën a estati, di gën a wax ci moom, di gën a wane liggéeyam. Du Macky de, maanaam bi lii teewee leen xam ne ah,